Bismillah. 4 août, 4 fan ci weeru biir yi, 8 muharram 1443 hijriya, 17 août 2021 miladiya. Talaata, 8 fan ci weeru tamxarit atum 1443 atum gàddaay gi, 17 fan ci weeru août atum 2021. Fajar ñu ngi koy julli ci heure Touba 5h37, jant bi mi ngi génn 6h57. Tisbaar ñu ngi koy julli 13h38, takkusaan ñu ngi koy julli 16h38, timis ñu ngi koy julli 19h30, gée ñu ngi koy julli 20h41. Loolu nag heure Touba la. Kon boo nekkee Ndakaaru da nga yokk ci heure Touba 6 minute, boo nekkee Thiès nga yokk ci 4 minute, boo nekkee Fatick wala Kaolack wala Ziguinchor nga yokk ci 2 minute, boo nekkee Tambacounda da ngay wàññi ci heure Touba 8 minute, boo nekkee Kolda wala Matam nga wàññi ci 5 minute, boo nekkee Saint-Louis wala Louga nga wàññi ci 2 minute. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Bismillah, asalaamaaleykum. Tey la talaata, 8 fan ci weeru tamxarit, dëppook 4 fan ci weeru biiri atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppook 17 fan ci weeru ut atum 2021. 8 fan bokkut ci limi fàtte yi, lim bu rafet la. Kon tey ci talaata ji rafet na ci lépp ba mu des ko ca watu ak ko ca daloo ak ko ca ñaw. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.